Ma jébalee la anniversaire bi ndey loo yaa ngi génne ndox bu caaga ndey loo ma dama bëgg ay ween, bëgg ay ween ak xottu taal, ak xottu taal ak soroy yow ndey loo. Sunu mbëggeel dina neex loole. Xale om sakar yàlla dafa laal cheikh yi om sakar yàlla dafa laal.
Dafa mel ne am na seen commande bu ñëw.
Yow ndey loo.
Ndeysaan.
Avant ma reer dama koy indi sama cadeau.
Moytul, moytul.
Muy bague fiancé.
Kat lan? Da nga koy fiancé? Ah mais ça c'est beau. Ça c'est beau. Tubaab na wax dëgg yàlla.
Il faut nga jug ma takkal la ko ci.
Ah ah, lii rafet na.
S'il te plaît.
Pawlish, li jekk na. L'amour et l'union solennelle entre un homme et une femme. Et ce qui fait la particularité de cet amour en est qu'ils se sont aimés. Ils se sont tolérés. Et nous voici ce soir réunis pour célébrer ce couple. Oh papa, tàccu leen loolu waaye, s'il vous plaît. Ah. Teer ay dof li suli ségué. Mais Pawlish, bu fekkee nii ngay def nii da nga am gel, sa gel dina la bàyyi de.
Non, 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 dina bàyyi parce que xam nañ kii laa bëgg.
Dañ ciy nekk ak yow ak ni nga ko bëggee.
Dama wax dañ ci nekk, man da ko mënul la dem ah, parce que kii laa bëgg daal.
Ok, defe naa ni daje bi neex na. Ndeye Lo, lan ngay tàggatoo ak ñi nga xam ne ñi ngi la doon seetaan, dig daje sa diggante ak jëmm ji di Pawlish, naka la nar a demee?
Maa ngi leen di wax ñu xaar bientôt suñu sëy bi, ñu ko xaar. Ok, di leen wax nag ku ma bëgg ah na ma bàyyee moom, moom laa bëgg, moom gën a sax sama papa ak sama yaay.
Waxi dof la wala?
Non, maa waxi nit. Day dañuy Oui, moo ma gën a ñoom, moom mii moo ma gën a ñoom ñëpp.
Sa yaay ak sa papa ngi lay seetaan de.
Mën naa bàyyi sama cousine mi àndal suñu waa kër.
Cousine bàyyi nañ la de.
Bàyyi naa la. Ouais. Moom moo gën a lépp.
Man de moom gën a waali.
Moo la gën a Moo la gën a waale te.
Waali. 100 junni la.
Lan si ñoom dégg ba.
Yàlla moo gën a waali. Waali laa bëgg, yaa ma gën a waali 1 million fois.
Kon kay wax daje farankulaay na. Alors dig daje kañ? Nit ñi nee na doyaluñ de.
Ñoo xam fait day ko day reer rek.
Ah, couple bi dañuy reer, wax nañ dëgg de. Nee na yéen a tax sax.